Billaay dama toog di liggéey, am ku ma woowaaw ni ma kaay, Sëriñ Pap Malik moo wàcc liggéey. Léegi laa dégg ñu tàgge ko, mu wax ma ko, ma daldi tiit, ne suut ma takkaat sama fit, laajte ko, ñu naan ma yewit lii nga wax yow tuubi ko. Billaahi yow bett nga ñu, loole waral lii mën nañu te ñun ñu lee. Billaay delloo si la mënuñu ko. Buur yi laahu moom rekk mooy ki sañ, bu ñu tàggu woowaan danañu bañ, xamuñu fan xamuñu kañ, kon nañu ànd waaji ko, xanaa di ànd sàkku ñaan buur bi laahu mi raxmaan mu yaram ko, jéggal ko, yëgal ko ci kër yu kawe yi mën na ko. Billaahi dee moom du jaaz, amul aji amul aas, amul ku mag amul ku ndaw, ku man di doon daa defi ko. Billaahi yow suuf am nga gan, billaahi suuf yow jël nga ren kilifa goo xam ne gu man booram la woon tàyyeefu ko. Billaahi diine ji ñàkk na, tariqa cheikh bi ñàkk na, adduniya bi ñàkk na. Sëriñ Pap Malik dee jël na ko. Fonkoon na mag jësoora mbay, fonkoon na Mustafa Jamil, fonkoon na it Sëriñ Cheikh Tidiane Al Amin ba tey mu topp ko. Kon yal na Yàlla yërëm ko leen amiin, xaare ko aljanatu firdawsi, boole kook maamam Cheikh Seydil Xaaji Malik ak maamam Sëriñ Babacar Sy ba baayam Sëriñ Babacar Sy, boole kook maamam ja Cheikh Tidiane Cheikh Omar Fouti Tall Fahima, boole kook Seyduna Muhammad Rasulullahi. Sëriñ Pap Malik yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Babacar. Billaay dama toog di liggéey, am ku ma woowaaw ni ma kaay, Sëriñ Pap Malik moo wàcc liggéey.